Mosuma yebal la jiit yow Muhammad ab yonent ka rasul wala sax ak nabi dul illa iza tamanna. Waxtu boobu nga xam ne mi ngi jàng aaya Yàlla yi, moom yonent ba, alqa saytaanu fi umniyatihi, seytaane day sànni ci njàngeen moobee pour jaxase, pour nit ñi dégg leneen. Lu Yàlla wax, fa yansaqu llahu ma yulqi seytaan. Yàlla mën na loolu seytaan sànni lay rocc sànni ko fële, ma doxal samay aaya. Kon waxtu boobu nga xam ne yonent baa ngi jàngale, Yàlla wax, waxtu boobu nga xam ne yonent baa ngi jàng, seytaane day sànni ci njàng mooma pour nit ñi dégg leneen lu wuute yonent bi wax. Yàlla mën na loolu seytaane sànni lay rocc sànni fële, samay aaya jàll. Kon isa illa isa tamanna, isa waxtu boobu muy jàng, isa la Yàlla utilisé. Moom mu ne yonent bu ñëwee ba dem, am ñëw ci ginnaawam sos ay wax. Subhanallah, xoolal ba nu mu déformé aaya bi alxuraan pour mu tekki lam bëgg moom. Kon day jël alxuraanu karim tourné ko ba nga xam ne day méngóog lu mu bëgg a wax moom, ni aaya bi loolu la wax. Day retaay aaya yi. Bu bëggee aaya bi wax nangam, da koy retaay ba mu wax lu mu bëgg a wax, wala mu ñambaas ko ba aaya bi bëgg a jéem a tekki moom la mu bëgg moom. Su ko defee ñi xamul ni kii aaya la indi, kon kay lii leer nañ, fekk wallahi azim ab lëndëkat bu mag la, muy lu doy waar, wallahi azim muy lu doy waar. Kon la muy wax ci aaya boobu, aaya boobu le, aaya bu waxul loolu dèjà, aaya bu waxul loolu. Iza tamanna, waaw, xool Yàlla ni allazina iza asaabathum musibatun, iza asaabathum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Iza mooy ñi nga xam ne bu leen musiba dalee rek, ci tàng tàng dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, dañuy dellu ci Yàlla. Ndax kooku musiba da koy dal rek, après mu xaar bi bu yàgg a yàgg ba jóge fi, après ñu waxal ko inna lillahi, ki ko war a wax déet. Kon ki musiba dal nga xam moo am natt googule, mbokkam faatu wala nangam wala nangam, moom mooy wax loolu ci jamono joojee. Kon isa la lay tekki, day wan ni ca jamono jooju lay loolu li am. Kon Yàlla bu ne illa iza tamanna, mooy yonent ba jamono ba muy jàng, alxa seytaan fi umniyatihi. Kon yonent bi ba muy jàngale, Yàlla wax seytaan jéem a sànni dara ci njàngam boobu la. Mbàkke saa xooy déedéet, firee ko moom yonent bi day jàngale ba jóge fi, ay nit ñëw sax ay wax ci ginnaawam. Anam ci aaya bi léegi, ndax kii moom moo topp alxuraan wala kii réerékat la? Muy benn. Ñaar, nee na asaka moom mooy liggéey ba wàcc, nit ki liggéey ba wàcc rek, seet lu ko soob rek mu génne ko joxe. Ci déggin Mbàkke Sakho, asaka kon borom kon nit mën naa gagné journée milliard, génne 1000 francs joxe. Loolu ban fayda la am ak sens Yàlla di ko faratal? Ci déggin Mbàkke sax Yàlla tegul ni dara, yaa mooy nit ki mooy seet lu ko soob rek bu mën liggéey 100 000 francs, génne benn 200 joxe. Li muy asaka, xam nga lii caaxaan mënu ko weesu. Léegi Yàlla bu muy wax asaka dafa ni faridatan min Allah, farata la ko Yàlla faratal. Waaw, farata ko Yàlla faratal. Ndax Yàlla mas naa faratal dara? Dañu xool li Yàlla faratal yëpp, ndax Yàlla faratal na dara loo xam ni dafay doomu aadama moo koy defee du mu ko soobee? Amul. Julli bi ko Yàlla farataalee, loo ci gis? Ndax nit ki mooy seet waxtu bu ko neex mu julli? Déedéet. Ndax nit ki mooy seet formule bu ko neex mu jullee ko? Déedéet. Yàlla moo ne waxtu sàngam ngay julli, nii ngay jullee. Bi Yàlla farataalee koor, ndax nit ki mooy seet weer bu ko neex mu woor? Ndax nit ki mooy seet heure bu ko neex mu woor? Déedéet. Yàlla maa weer sàngam ngay woor, heure sàngam ba heure sàngam ngay woor. Bi Yàlla farataalee aj, ndax nit ki mooy seet weer bu ko neex mu aj ak jour yu ko neex mu aj ci? Déedéet. Yàlla maanaam weer sàngam mooy weeru aj, fan sàngam lañuy def ci aj bi. Kon lii mooy farata gu Yàlla faratal. Kon Yàlla naka lay farataale asaka? Aqimu salaa wa aatu zaka, taxawal leen julli, joxle asaka. Farata googu ya asaka boobu Yàlla faratal ko pare, nit ki mooy seet nu mu ko neexee mu jëfe ko. Ban farata? Nit ki mooy seet moom nu ko soob mu jëfe farata boobu le, nii laa ko bëgg a jëfe. Léegi nga xam ne farata bi nii ni nga koy jëfee du bokk, ku nekk loo neex ngay jëfe. Maa ngi sax ne loolu mooy farata. Kon kii xamul sax lan mooy farata, wallahi xamul li farata. Léegi nag kii moom moo ñëw dafay défier njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kii moo ñëw dafay défier bépp boroom xam-xam boo xam ne jaar na ci xeet bi Yàlla yónnee yonent ba tey jii ñu jàngale lii, kii mooy leen défier. Ñu ne xam-xam lay jàngale. Subhanallah. Kon nañu jàng aay yi nga xam ne moom la Mbàkke Sakho jàng ni mooy ay asaka, ngeen xool ndax ay asaka la wala du asaka. Bu paree ñu indi la ay yi nga xam ne nag moom la Yàlla wax asaka, nga xam ne waa ji wallahi lëntalkat bu mag la. Lu tax mu def lii? Xam na ni asaka ne ko Yàlla jàngale ci alxuraanu karim, kenn moo ko mën a leeral, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax dafa bokk ci mission bi. Léegi nag moom dafa bëgg a seppi loxo yonent Yàlla moom ci diine jëm set wicc teg nële, dara topp duñ ko topp yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag moom ñu ñëw mu jàngal ñu nu ñu déggee asaka moom. Léegi su ko defee day rab ay rab ci alxuraanu karim bay li ma asaka.
Ñu xool incha Allah. Si ma dafa ni yasalunaka maza yunfiqun qul ma anfaqtum min xayrin fa lil walidayni wal aqrabin. Moom nee lii ma asaka. Yàlla mu ne ñu ngi lay laaj nit ñi lan la ñuy financé. Yàlla mu ne lépp, Yàlla mu ne nee leen lépp lu ñu financé ci lu baax mu déparé seeni waajur. Wal aqrabina, waxul zul xurba de, zawil xurba ak aqrabin bokkul. Wal aqrabina ak ña ko jege moom. Aqrab mooy ñan? Nit ki doomam, soxnaam, ay frère am,